Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, tey ñu am kontaante ak mbégte di jàkkaarloo ak yéen di waxtaan ki nga xam ne mooy Fambaye. Fambaye, ndax am nga borom kër?
Non, awma borom kër.
Ñaata at nga am?
Waaw, 25 ans.
Waa kon mbokki Sénégal, yéen a ko déggandoo. Kii mu ngi tudd Fambaye, nekk xale bu ndaw a ndaw, ndogal dab ko. Sa ndogal boobu moom la laaj nan la dabee ko.
Moom bi ma doon dal, wax dëgg Yàlla yonte ba commencement ba amul woon benn métit. Dama doon xëy di sol jupe wala affaire, sama yaay ni ma: "Fambaye, sa tànk yi am na luy génn si ginnaaw de." Man ko: "Yaay, lii du dara." Sama rakk yi sax dañ may tooñ ni ma: "Yow Fambaye, dangaa yore ñaari taat," affaire yooyu noonu. Ma ne: "Ah, lii de mën na am yaram la rek buy ñëwaat ci man." Ndekete feebar bi noonu la lay dalee, day xëy di neewi di rees, di neewi di rees. Waaw, waaye mois de mars ba ma dal ci temps coronavirus bi, waaw, si la affaire bi rëy nii. Boobu léegi reesul, si la ma sax toogloo.
Mais waa hôpital ñaata leen wax ni moom lan la war a mën a faje?
15 millions 500 lañ ma la.
Waaw, kon mbokki Sénégal yi na ko déggandoo, Fambaye mu ne 15 millions 500 ñu koy faje. Mais tamit Sénégal, ana ñiy baatare ci soirée yi? Ana ñiy joxe xaalis yu bëri bi, di may xaalis yu bëri bi? Ana ñooñu? Nañu ko jàppale, dimbali ko.
Li mu wax, man maa leen ko njëkk a wax, bu leen xëyee bind leen.
Waaw, kon ginnaaw loolu nag ñu dégg benn faramaaren ku mel ni Tafa, ñu déglu moo xool li mu wax, parce que digg naa Wally Seck woo na papaay xale bi. Ñu déglu foofu Tafa.
Woo papaay xale bi ci guddi gi, 4 heures du matin, ne ko: "Papa, baal ma de." Bëggul sax mu bëggul sax paa bi xam ne waalee koy woo. Ne ko: "Papa, baal ma de, dama gis ci site bi léegi benn xale bu jigéen bu feebar buñ ne 15 millions moo koy faj."
Léegi paa bi ne ko lan?
Paa bi ne ko: "Non, du 15 millions de, 15 millions 500 la." Mu ne ko: "Bu subaa indil ma dossier yëpp ma faj."
Mais Wally Seck, lan moo tax nga def jëf ju baax yi?
Man de fas yéene ma denc dara.
Maanaam li nga yor nii boo ko dencee du la jëriñ.
Waaw, dama li ma am yëpp dinaa ko def samay dëkkandoo, sama waa kër, samay mbokk, ndax ñàkkuma dara. Borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Ki jàpp ne nag dafay denc kopparam foog ne dina ko jëriñ ci moment yi, nax nga sa bopp.
Waaw, kon mbokki Sénégal, ñoo ko déggandoo. Gis nga genre yu mel ni Wally Seck ñii, Yàlla rek moo leen di fay, parce que di nga fekk nit ci lëndëm yóbbu ko ci leer, parce que am na ñu jël seen xaalis di ko maye feneen foo xamante ni mooy loolu noonu. Mais kii jël xaalisam di ko def ci néew di doole yi, Yàlla rek moo ko mën a fay. Wally Seck, dundal, dundal lu bëree bëri, waaye jaaraama.